Macha Allah, damay ñëw ci Maman Vulgaire ak Dabaye, actualité la. Baax na. Maman Vulgaire ak Dabaye, il faut ma ndawtal ci pour yéen ngeen bàyyi ci xel, ndax damaa gis kii sama mag ji nekk fee Norvège daal ne Mame Ndiaye Savon siifal ci Maman Vulgaire ngu kii ngul ngumbu nu mu tuddati, waaye xullu xullu xaw xaritu rox bi. Ma lay wax ni la loolu duma ci bañ a xuus, c'est que damaa amul woon jot ba boobu ba tey. Maman Vulgaire, erreur dafa am seen diggante moom ak Dabaye. Dabaye nit ku baax la, Maman Vulgaire nit ku baax la, te man su ma amee ba fu may far, ci Maman Vulgaire laay far, parce que mooy sama xarit. Mais erreur la, parce que Dabaye xaritu Maman Vulgaire la. Dabaye nu mu xaritoo ak Maman Vulgaire, xaritoowu koog man. Dabaye chaque jour bu Yàlla sàkk day dégganteeg Maman Vulgaire. Maman lu muy waxanteeg Dabaye, waxantewu ko ak man. Barki Seydina Muhammad, ay xarit la. Seytaane waxul dëgg waaye yàq na am xel. Erreur dafa am seen diggante. Dabaye dafa jël stand may ko Maman Vulgaire. Man mii daf maa may stand, ndax Dabaye ku ne xam na ne mayewul stand. Dabaye day jaay stand am, mais boo gisee mu may la, daf ñu fonk, yëkkati stand may ma ko, may ko Maman Vulgaire. Dabaye damay déggante moom ba sama suuru xew bi problème ak ñoom maman bi ma wooyee maman jotuma ko. Dabaye baar laa woo téléphone, ma ne ko: "Dabaye, lan moo xew?" Mu ne ma: "Man maa ngi toog sama toog fii ma toog, maa ngi toog di jàkkaarloog Maman Vulgaire muy wax lu ko neex." Ma ne ko: "Waaye maman, comprendre ko, maman yaramam moo tàng." Ma waxante ne ko: "Ñëw, ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax foire bi dangaa yëkkati stand may ñu, kon loo mënti def rek dañ lay sant." Man du ma naa féq. Maman Vulgaire mooy sama xarit. Su ma amee lu may wax di ko di dal ci kawam, maman laay dal ci kaw, parce que mooy sama xarit. Mais dama leen wax, bu far di am, man Maman Vulgaire laay far, parce que sama nit la. Kooku nekkatul sama xarit, sama jumeau la. Dama ko bëgg te yamalewu ma ko dara, te situation yëpp da ci jóge. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Damay de waxaale lu am solo. Dañu ne dafa am ñoo xam ne tey roxtu mi muy direct wax na ko, am na lu mu doon wax, nit ñi ne Mame Ndiaye Savon moo indi problème mu Maman Vulgaire ci toile bi. Maa chérie, mbaa xam ngeen ni problème mu Maman Vulgaire bi ma ko indi ci toile bi boobu, dee naa, sonn naa. Man Mame Ndiaye Savon mi toog ak lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgut, mais dadi nit ñi ñooy wax, nit ñi di def, ma munuma lu dul défendre maman. Man dama défendre maman, damaa génn ne leen bàyyi leen jàmm. Maman dafa nekk ci ay situation, daa am ñu bokk ci nattam, mu teggi leen ci micro bi, ñooñu dawa xaalis bi. Défendre maman, man maman duma ko yàq, maman duma ko weer. Maman bu amee problème, man Mame Ndiaye lay woo. Te barki Seydina Muhammad Rasulullah, maman dama ko bëgg ba awma ci moom sago. Maman dama ko bëgg ba damay tëdd guddi di xalaat maman. Man maman bu jooyee ma jooy, bu reetaane ma reetaan. Maman rek moom moo mën a teg stress maman, parce que man dama xam maman. Maman bu jooyee rek am na lu ko naqari, te maman man maa koy delloosi. Maman man maa koy delloosi. Gis ngeen natt yooyu ngeen wax, man dama cee fay. Man fay naa ci, man fay naa ci xaalis bi, fay naa ci plus de ay millions yoo xam ne yëgoo leen ko. Te wax moo indi wax, moo tax ma wax leen ko, parce que dama dégg nit ñi bëgg a jël wax ji tuur na ko ci man, naan Mame Ndiaye Savon, Maman Vulgaire problème am Mame Ndiaye moo ko weer ci biir internet. Man du ma weer maman. Problème bi bi mu nee ñàpp nit ñi taxaw ko, man maa yëkkati ay millions fay nit ñi, te yéen yëgoo leen ko, te tey laa koy doog a wax. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, maman dama ko bëgg, sama xarit la. Bu deewee damay dee, su amee problème damay am problème, te bu ma jógee léegi naqaram da koy dëdd. Kon yéen xamoo leen ma. Yaa ngi dégg, man du ma weer Maman Vulgaire. Maman sama doom la, sama xarit, sama jumeau, du ma ko weer. Maman problème am bu ko amee, man ni ma yëgee problème amul benn xarit bu muy àndal muy yëg problème. Man maman bu ma ko yéenee, su ma ko yéenee safaan, Yàlla naa ci jiitu. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Guy gi maman dafa am problème nekk ci internet bi, am ñu mu teggil ay natt, ñiy daw, ñiy dem Nicaragua, lépp loo xam ne da koo amoon mu jël ko fayee ko ay bor, amatul dara. Soo gisee li tax ma génn wax ko Sénégalais yi, damaa bëgg acharnement bi mu doy, parce que ñu bàyyi ko mu génn jaay, ñu bàyyi ko mu génn liggéey. Loolu moo taxoon ma génn ne leen maman dafa nekk ci ay situation, te situation man maa ci xam dara. Ndax sa xarit, ban xarit ngay am ay problème mu génne ay millions fayal la ko ay bor? Loolu amul fenn. Man dongu la, man dongu maa koy def. Moo tax xale yi topp ma, te gëm naa ni man su ma amoon problème, Maman Vulgaire yor ay millions, barki Cheikhul Khadim, xam naa ci jukkoom ak njàmbaaram ak jomam, am futam ak gayndem ak bëgg gi mu bëgg Maam Ndiaye, mu dóor ci table bi teg jeexal. Man xam naa jikkoy maman. Maman du nit ku bon, du nit ku bon. Mais Dabaye dafa nekk nit ku baax. Dabaye, xam nga lu tax ma jàpp ko? Dabaye dama cottante ak moom, damaa nekk Maroc, Dabaye woo ma, am lu ma wax, ma harcelé ko.
Ne ko hee, mu ne ma ah, ma wax ko ay wax yu metti, ma wax Dabaay ay wax yu metti. Ma toogaat ay 2 jours, 3 jours, Dabaay woowaat ma téléphone, am lu ma conseillé waat. Ma toogaat, Dabaay woowaat, Dabaay di ma topp comme si que ni dafa ma ragal. Barki Seydina Muhammad, maa toog ba ci yàgg ma yedd sama bopp ne kii nit ku baax la. Xam nga tax ma ne Dabaay nit ku baax la? Nit koo woo, koo xam ne siqoo moom dara, nga wax ko ay wax, conseillé ko, kooku gis boppam, yàq la lu ne. Ma yàq lu nekk Dabaay baar. Dabaay baar toppaat di ma woo, ma xam ne kii nit ku baax la, ma wekk ci moom. Dabaay su ma amee problème daf may woo, su ma demee ci naqar daf may woo, su ma waxee lii daf may woo, ne ma lii waroo koo wax, lii waroo koo def, defal nii. Su ma ko ñàkkee kersa mu coupé téléphone, bàyyi ba ma dal mu woowaat ma. Kon kooku nit ku baax la, Dabaay baar. Yaa ngi dégg, erreur dafa am. Yaa ngi dégg, parce que dafa may maman stand, maman toog ci stand bi di jaay, woo Linguère Sall, Linguère Sall ñëw di ko wéttali. Linguère Sall dafa yoroon ay balu kuus ak ay déodorant, maman rangu ko. Bi ko maman rangoo ñëw di ko jaay, Linguère toog foofu, maman la ko jox benn couche bu mu ci jaay am ci 5000 francs. Léegi nag Dabaay daa di gis maman rangu, am ñu ñëw, xam nga seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel, ñëw ci moom ne ko maman de dafa suuluyee place bi nga ko jox, kooku daa jox 200 000, mu tegal ko fa ay bagage am. Comme nit ñi dañuy jaxase, nit ñi xamuñu àddina, nit ñi dañuy fekk ñaar fu dara amul ñu def fa dara. Dabaay tamit nit la, mu ñëw ni maman Vulgaire lii ak lii ak lii, fekk fa maman jotee xale yi. Après maman woote, mu ne jëlul maman. Maman tamit deretam tàng, mu dem foofu fekk fa Dabaay di wax ak moom, Dabaay faalewu ko. Yaa ngi dégg, mu daal di nekk foofu histoire, maman saaga fa, wax lu nekk, parce que dafa mer, dafa mer parce que ay bagage am lañ jël di ko génne, di toroxal ay ñoñam. Noonu la mën a def, génne ay bagage am, daal di koy daal di dem ba piqué fa crise, ñu jël ko yóbbu ko hôpital. Yaa ngi dégg, mais ku la bañ du la may stand. Te Dabaay daful ba xam nga lu tax may moom it intérêt am da cee ne, parce que maman da doon jàllale communication bi normal. Yaa ngi dégg, kon fëlaxoo la ak réeroo. Dabaay dafa bëgg maman, maman dafa bëgg Dabaay. Seytaane waxul dëgg waaye yàq naam xel. Gis nga guy gi, bu ñu bàyyiwul nettalante ak waxante wax ju ñaaw ak diw dangaa ñàkk fayda ak dem di nettali ak déglu waxu doomu aadama, kenn du ànd. Yaa ngi dégg, lii moo tax Dabaay ak Mame Ndiaye, maman Vulgaire jote rayante. Waaye du bonu Dabaay, du Dabaay dafa soroxelee maman, ndax su ko soxoree woon du ko may stand. Man mii toog daf maa may stand. Su ma amee lu may wax Dabaay, dama naan ko jërëjëfati, ndaxte Dabaay foiram bi yëpp a yàqu, dafa yàqu de, parce que ñun Sénégal dañoo baadoola. Xam nga baadoola bi fan laa koy jëmalee? Ci moo xam ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci foire bi. Man j'ai baissé mes mots, man ragaluma kenn, lu ma bëgg a wax dama koy wax. Su ma paree anyway, kenn du ma dóor, kenn du ma saaga, parce que sa nawle bu defee foiram, li nga war a def mooy nga jàppale ko. Mais Sénégal dañuy jàpp nit ki di ko def yoo xam ne day dem ba sës. Imagine nit ku xewle foiram, ay nit nekk fa. Maman Vulgaire man xam naa ko, daa toog di jaay, nit ñi dañoo ñëw di jënd. Ku jënd dalay waxal lu baax, te dama koo tere ba sonn, ndax réew mi kenn jaralatu fi waxal nit lu baax yow, parce que ñi ngay waxal lu baax après ñooy dem di la toogee. Kenn jaralu fi waxal nit lu baax, parce que tey maman Vulgaire ñu bari ñu ngi koy asar na naan dafa nekkoon ci foire bi di wayaan. Maman géwél la, gittama moori la bokk. Su wayaanee dagan na, addi yaa ngoyaan bu mu ci lekk dagan na. Su nekkee ci biir place, su nekkee ci biir place am, nit ñëw jënd, am na droit waxal la lu baax, ndax ku ne dalaa woon ne la ñëwal ci foire bi jàppaleel Dabaay. Kon tey buñ ko mayee at, war naa wax nit ki waaw waaw yaa baax, mais wayaanu fa. Maman namul wayaan, lu muy ñàkk ngorom la àndal. Waaw, namul wayaan. Yaa ngi dégg, mais foire bi ñu ko yàq du maman Vulgaire, nañ ko wax te dee. Dabaay def na lu ne ci foiram bi, Dabaay sonn na ci foiram bi, Dabaay def na lu ne ci foire bi pour foiram réussir. Mais dafa am ay nit ñoo xam ne ay baadoola lañ, baadoola purux nduux, baadoola loo ko sang-sang du ko tee doon baadoola. Dem foiru jàmbur nekk fa yàq foire bi ba kenn bëggatul dem ci foire bi. Jooja bi mu demee ci foire bi, li ko topp ci ay nit xam nga ni mu toll. Keneen ak keneen la même chose, ah tutu asu la même chose, lépp lépp dafa ñaaw. Sénégalais yi gis nañu lépp. Diggante maman Vulgaire ak Dabaay erreur la, erreur humaine mënul ñàkk. Duma blâmer Dabaay, duma blâmer maman Vulgaire, parce que xam naa maman Vulgaire xolam ci Dabaay, te xam naa Dabaay xolam ci maman Vulgaire. Te maman Vulgaire nit ku bëgg doo nawleem la, nit ku wekk nawleem la, nit ku mën a defaral nawleem la, ndax man xam naa ci dara. Te ñàkkul fayda, te ñàkk du ko tax a ñànk, ndax ku am Maam Ndiaye Savon doo ñàkk dara. Li ma koy conseil di ko conseil mooy na dal. Te démb bi ma ko woowee wax naa ko, nee naa ko dalal, lu la dal mayul ci àdduna du la ko xañ.
Maman Vulgaire ñàkku fi loo xam ne tey jii daa war a taxaw di def daray manqué. Nday Maman Vulgaire gaynde la, su liggéeyee dafay am. Yàlla moo bind lii ci jëwam, bu ko toogee muñ ko, Yàlla da koy dégg yow. Te maman ñàkkul dara, doon gor moo ko bàyyi ci réew mii mu toog. Waaye li ko dal dafa metti. Ay nit bokk ay natt, bokk say natt ba natt ba sagar xeeññeex, nga teggi leen ñu daw, ñiy jaati yoonu microgoire, nga riine sa bopp. Maman or bu mu am jaay na ko, daa jaay ba jaay otoom bi mu doon dawal. Maman Vulgaire lépp lu mu am jaay na ko pour faye ko, et fay ko pour taxaw nit ñi de. Te fayam bi taxawul kenn jooytu la. Man mii li ma fay ci borom bi nekkul maman moo taxaw jooytu ma pour ma fay ko ci borom, déedéet. Maman jooyu ma de, man maa xool maman gis dafa am ay problème, ma yëkkati samay million jox ko. Te million yooyu du lu ma koy fayee ko, dama ko may te Yàlla rek tax, parce que sama nit la. Nit noonu ngay defanteeg sa nawle. Sa nawle bu nekkee ci problème danga koy jàppale. Lii moo tax soo leen gisee nag li tax ma wax wax ji, nit ñi dañ ma sonal. Ñëpp dañ naan Mame Ndiaye Savon moo weer maman, warul woon génn. Man maman bi may génn damaa déggante ak moom, dama ne ko maman, mu ne ma ne ko acharnement bi doy na, parce que nit ñi xamuñu lan moo xew. Il fallait que ma génn wax li xew, parce que ñu bari ñu ngi naan dafa ñàkk jom, joxuma lii, joxuma lii. Ma ñëw leeral leen, parce que maman gaynde la, bu amoon lu mu war a joxe da koy joxe. Man xam naa maman sama xarit la, depuis ñuy ànd yàgg na, daraam umpu ma. Nañu bàyyi nag, gis nga Sénégal, nañu bàyyi dóor nit ki ci nit ki, bàyyi leen naaféq, bàyyi leen seytaane ak ñi ma ko sañ a wax. Yaa ngi dégg? Bàyyi leen Maman Vulgaire dafa am problème, ngeen ne Mame Ndiaye Savon moo génn weer maman. Mame Ndiaye weerul maman. Mame Ndiaye kuy dimbali maman la, du weer maman. Maman sama xarit la, sama damit la, fu mu pikiroo ma naan fa ay doom. Te maman dina jéggalu ñëpp, ndax erreur moo am. Démb bi mu live fee nee naa ko waroo woon a live, erreur moo am sa diggante ak Dabaye. Dabaye dafa def erreur, parce que nit boo ko mayee stand bu génnee, su ñëwee di wax ak yow di moins nga jox ko cër nga wax ak moom. Mais moom it température am dafa yéeg, maman température am yéeg, seytaane fu mu xajul lay dugg. Dabaye Baar nit ku baax la, Maman Vulgaire nit ku baax la. Dabaye bu ci defoon leneen lu mu ci waru def, du ma ko sute fleur yow. Maman Vulgaire moo ma gënal téeméeri Dabaye Baar. Fii laa koy waxee ci internet bi pour ñëpp di ma dégg. Man sama nit a ma gënal ku ma am, sama nit moo ma gënal ku ma am. Mais Dabaye deful dara, erreur moo am. Bàyyi leen nettalante ak waxante wax ju ñaaw. Dabaye nit ñee ñëw ne ko carrément maman dafa suuluyee, te loolu du dëgg. Maman Vulgaire dafa waat bay jooy, wax ak man bay jooy. Maman du suuluyee loolu, te maman dafa neexal foire bi. Seytaane moo ñëw, bu ñu jox maman toor, bu ñu jox Dabaye toor, seytaane moo ñëw, te seytaane waxul dëgg, waaye yàq nam xel. Di jéggalu sénégalais yépp, di leen wax erreur moo am. Maman sama nit la, man duma toog fi ñu koy manquelee, duma toog fi ñu koy waxee wax ju ñaaw. Bu far di moom am dawuma ci moom dara, ci moom laay far, parce que sama xarit la, dama koo bëgg mu bëgg ma, sama xarit la. Kon awma lu may daw ci Maman Vulgaire. Yéen ñi nga xam ne nag yéen laay tontuwaa, ndax tey Rox da doon wax lu am solo, Rox da doon wax lu am solo. Bàyyi leen jay doomu aadama, bàyyi leen wax ci doomu aadama, lu tas yéen a ko tas. Bi mu génnee di wax, da ngeen ne ko carrément Mame Ndiaye Savon moom moo weer Maman Vulgaire. Maman weeru ma ko. Maman bu ma ko doon weer dama koy seetaan, te seetaanu ma ko benn yoon. Ndax tey ba million bëri na ay xarit, bëri na ñu muy waxal lu baax. Kan moo génne ay million teg ci table bi jox ko? Mel nu man la, te ma Sàmba yëgul, ma Demba yëgul. Kon bu kenn dugg ci ay waxu Maman Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon. À partir de maintenant nag sama bakkan laa ci teg, amul ku muy waxalati dara lu baax, setewul kenn fleur. Man maa ko wax, ndax bu nekkee ci situation amul kenn kuy taxaw di ko jàppale. Ba mu nekkee situation amul kenn ku ko dimbali, te tey am nañu ko jege ñoo xam ne moo Mame Ndiaye Savon ñoo yem ci Maman Vulgaire, te kenn dimbaliwu ko. Bu ko kenn xas, bu ko kenn wax lu ko naqari. Paneelam bi la am, te fi lay toog, fii lay jaayee, fii lay jaayee, paneelam bii la am. Nit dañ koy yedd, waaye nit kenn du ko xas. Te maman tey bi mu taxawee waxal ko lu baax, bi mu taxawee waxal ñëpp lu baax, tey bu wax ji amee dañ koo dóor, daan ne ko carrément daa nekk ci foire ba di wayaan. Maman dafaa nekk di wax li moo yàq foire Dabaye. Fa ana yàq ku yor communication Dabaye di wax bopp ba tey. Erreur moo am ak seytaane. Seytaane buy ñëw day muuri ay bët. Seede Yàlla, courant bi tàq na, damaa wax ba ñaq. Seytaane buy ñëw day muuri ay gët. Dabaay bi muy dégganteeg maman déggantewul ak man. Maman xaritu Dabaay la. Seytaane moo ñëw ak réeroo ak fax fëlloxoo. Gis nga man benn affaire ma wax la ko, manaa Roxu dafa jékki-jékki saay rek ma bëgg ko. Xam nga lu tax? Moom bu wax amee day wax li mu war a wax, du féete ci kenn. Isa ma li ma la wax? Mais démb xoolal, da ngay gis panel bi taal xas maman, panel bi taal xas Dabaay, commentaire yi jàpp Dabaay, Commentaire yi jàpp maman, ñi naan maman dafa war a toog, ñi naan maman dafa war a régler, ñi naan may moom Rox dafa génn wax ci dabaay, wax ci dabaay ne ko carrément maman Vulgaire boo ko may stand danga ko war a fay, wax ko dëgg, yëkkati maman Vulgaire wax ko ay dëgg yoo xam ne kenn du ko dindi. Kon dee leen def loolu, ngeen bàyyi di xas nit ñi ak a wax nit ñi wax ju ñaaw, loolu rafetul maa chéri, jekkul. Nit danga koy tatagal, nit danga koy conseiller lu baax. Maman Vulgaire nag li ma ko wax dafa leer, nee naa ko carrément amatoo koy waxal fii lu baax ci réew mi, ndax tey ñi ngay taxaw naan leen da ngeen a baax, sa yaayay diw, sa yaayay diw, soo amee problème kenn du taxaw, soo amee naqar kenn du taxaw, ñoom ñëpp dañuy dégager seen responsable. Maman Vulgaire gaynde nga te gaynde ngay mës a doon. Li ma lay wax mooy nga samp sa life biir, fëgg sa dënn, sa caq yëngu, lu nit war a am war nga koo mën a am, tax sa panel nga yor. Rangu bi ci jëmm boppam day dakk, rangu bi léegi lay dakk, léegi day dakk, léegi day dakk. Bu dee dina ne xarit dina gën doomu ndey, dinaa ci xam dara. Su ma paree léegi damay koy wutale ay bal yu muy jaay ñëw teg ko. Ranguwul kenn, ndax yaakaar naa rangu bi nag moo tax nit ñi yàpp ko de, te ranguwul nag pour sàcc, daa rangu pour daan dooleem, ameelul kenn ñaar dërëm. Jamono nag moo metti, am lu ko dagaale, te li ko dogaale jommul kenn ci àdduna, jommul kenn, jommul kenn ci àdduna. Ndax man mii toog tey jommu ma guy gi, man lii moo tax chaque jour damay réservé. Soo déggee ma naan leen du ma emprunté jeg, du ma ko sóor samay maas, lii laay bañ. Ndax maman defal na ku ne lu baax. Tey ñi muy àndal ñëpp Yàlla da leen a may doole, ku ci nekk bu coppati woon leen jox maman Vulgaire kon problème bi du am. Man Mame Ndiaye Savon bi ma coppatee, ku coppati woon ci ay mbokk ma, ci ay xaritu maman Vulgaire, kon maman problème am du egsi fii. Waaye man benn loxo laa, mënumaa def lépp. Acharnement bi jeex na, maman dematul dikkatul, jaayalul kenn, day toog dëggal boppam, jaay lu mu am jël. Ndax ci réew mi la bokk, fii la juddoo, fii la yaroo, te du juddu jéeri, du maasu de, fii la dëkk. Dafa metti nag ci côté am. Mais si yéen ñii munoo leen a dog sama diggante ak maman Vulgaire. Yéen ñi toog di taal panel yi naan Mame Ndiaye Savon moo siwal maman, Mame Ndiaye Savon moo koy, man du ma, man bi may bu ma doon siwal maman tas naa dëkk bi. Man bi may dimbali maman Vulgaire bi problème mu natt yi amee boobu fekkee woo leen ko, samay million laa dóor ci table bi joxe ko. Te boobu ba tey musuma ko wax, musuma taxaw, musuma ko woon ni ko maman lii ak lii, parce que dama ko yërëm, sama xarit la. Ndax nit booy ànd ak moom te Yàlla rek tax, fu mu pikiroo nga naan fay doom, bu amee naqar day am naqar. Maman bu amee naqar sax daf ma koy nëbb, ndax xam na damay feebar. Man noonu laay ànd ak doomu aadama. Kon sama nit la, nañ jàpp ni sama nit la. Maman du ma ko yàqal, maman du ma ko yàqal. Maman maa ko wane Sénégalais yi ba ñëpp gis erreur am sama diggante, erreur humaine, mais moom xam na fi ma toll ci moom. Duma ko yàqal, duma ko wax wax ju ñaaw, duma ko jëf-jëf ju ñaaw, dama ko bëgg te Yàlla rek tax, te jàmm laa àndee ak moom. Di kontaan ci Sénégalais yépp, di bég ci yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam. Ndax yéen tamit ay nit ñu baax ngeen, nit ñu bëgg maman Vulgaire ngeen. Ndax démb ba tey maa ngi dégg acharnement bi, démb ba tey maa ngi dégg acharnement bi. Te maman Vulgaire dafa direct ne, dafa bind test ne carrément moom dootul génnati ci internet bi, dootul waxati ci internet bi, dootul kii. Eh, da ngay jaay yow maman, yow da ngay jaay. Fii nga dëkk, doo juddu jéeri, doo maasu de, ci réew mi nga dëkk. Ku am Mame Ndiaye Savon ñàkkoo dara. Tey sama xarit nga, ku ma am yaa ma ko gënal. Barki Seydina Mouhamed, sama link bi may àndal ñoo ma gënal ku ma am ci àddina. Na koy karaa, dama ko bëgg, dama bëgg maman Vulgaire, dama bëgg Aji Maas. Su ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg ñii. Zal Mbay sama doom la, ñoom ñëpp laa boole, bébé Eva, ñëpp samay nit lañ. Kon amoo leen loo leen ragal, amoo leen loo leen di tiit, du leen tiit dara, ndax am ngeen Mame Ndiaye Savon. Fu ngeen pikiroo ma naan fay doom. Donc guy gi tey dama wax ay waay, guy gi tey li ma.